Fàttewuñu suñu mbokku commerçant yi nga xam ne dañuy jënd ak jaay, dama ne ñu nekk ci région yi ak sous région yi, dama ne la quantité boo mënti soxla, boo jokkoo ak suñu gérant Serigne Khadim Diop. Ku ci bëgg am lu leer, da ngay jokkoo ak ñun ci numéro yi ci 77 695 50 58 wala 76 695 50 58. Mbokk yi dem comme Café Touba mun nee ni ñaanal kooku jàmm.
Mbokk yi, lépp lu ngeen bëgg ci xeet wi nag am na ci Bamba Design. Nga xam ne dugg fi rekk moo tee seen aajo faju. Bu ngeen bëggee jokkoo ak moom, woo leen ko ci 77 415 70 01, wala ngeen ñëw ci Ouest Foire, ci wetu station sel bi, ngeen fekk fa taalibe Serigne Bamba Xaadimal Moustapha bi, mu jëflanteeg yéen seen xol sedd. Ndax ku dugg ci place bi doo ko réccu, ku fi sañsee dootoo ko bàyyi, ndax qualité rekk a fi ne.
Puisant notre inspiration dans la tradition, notre savoir-faire allie la richesse de nos terroirs à la rigueur de nos exigences de qualité. Avant torréfaction, nous sélectionnons les meilleurs grains de café, unissant la force du robusta à la douceur aromatique de l'arabica. Avec finesse, nous y associons les saveurs épicées du clou de girofle et du poivre de Guinée pour composer un café Touba résolument singulier. Djalibatou, entre la terre et vous.
MLM Vaisselle, située à Ouest Foire, à côté de la Brioche Dorée. Bathie Tours, Guy Mundi Boutique, située à Colobane. Babou et Frères, situé au Sanaga, en face Sicap Plateau, immeuble El Malik. Eva Fashion, située à Ouest Foire, derrière la Brioche Dorée.
Sénégal fi mooy kër ñambe. Yeey, Sénégal fi mooy kër ñambe. Yeey, Sénégal fi mooy kër ñambe. Xoolal, Xadi takk na ñambe lu nit mës te gis. Xadi takk na ñambe lu nit mës te gis. Boy ka boy faramaareen di toppo ja. Boy ka boy faramaareen di toppo ja. Almiro magob Xadi.
Amul liggéey.
Almiro magob Xadi.
Xëy gontul.
Waaye pël bu rafet. Sénégal fi mooy kër ñambe. Yeey, Sénégal fi mooy kër ñambe.
Alaaji manu mo.
Waaw, maa ngi dégg.
Yow lan la problème? Wala appartement bi ma la jëndal neexu la?
Li ma jënd lépp neex na. Lépp li ma def gis naa ko, mais dama ko dem voyage tamit, xam nga, une semaine. Loolu mën ma ko supporter.
Yow bébé, dama bëgg nga kontaan. Gis nga fi ñu nekkoon, xam nga dara sikku fa, mais pour bëgg appartement bu gën a yaatu moo tax ma jël lépp luy sama xaalis ma def ko ci pour bëgg rek nga kontaan.
Ma yëpp nice na. Man ba ma yóbbuwoon man si kaaf sax ma ànd fa ak yow, parce que dama laa bëgg te maa ngi pour sëy la, n'est-ce pas?
Maa ngi nii wutal décor bu rafet wala décor chambre bi dafa neexul.
Fii lépp nice, mais dafa fekk mu dem une semaine, une semaine tamit, 7 jours.
Bébé nag, une semaine yàggul nag, yaa gën a xam ne une semaine yàggul.
Une semaine yàggul.
Une semaine kese. Waaw, wuy ma, reetaan na. Bébé, reetaan na nag. Reetaan na. Ah, tey bu googu jigéen ñi xam nga dama lay namm.
Dinaa ko rek, mais tamit une semaine tamit, une semaine.
Yaay sama xarit.
Boo demee dem ma chaque jour de.
Appel vidéo chaque minute dinaa la ko woo, dinaa xam ci loo nekk.
Waaw, baax na ko.
Déggoo li ma la wax de. Su may dugg ci toilette yi sax dama lay woo, xanaa dégg nga.
Loolu jaru ko moom, toilette moom moo ci wax.
Dama bëgg nga assuré rek.
Mais tamit xam nga bu commencé ngelaw sax sama fu ne ma yow mu tàngee.
Mon amour nag, mon amour nag, mon amour na mi mer de, man maa ngi wut ko mer.
Ah, garaaw léegi bàyyi ko, bàyyi ko, amul problème, ay semaine mën ko gérer, amul problème. Waaw, mais l'essentiel daal sa kii moom naa ko sànni sa absence bu baax. Kii moom naa ko sànni sa absence bu baax.
Loo ma gisee? Loo ma gisee?
Chaque fois tu es la belle.
Il faut que ma dem nag wuti ay bagages yu baax, ay xeet yu baax yooyu. Dama pour gën di marchandise kese de. Dama lay paral su ma ñibbisee.
Yow léegi xanaa nga bëgg tàggali bi.
Dootoo ko defati ndax nee naa la jéega ngi ci jeeg. Ñii dañuy jël sër boo du sër teg ci ay fer, Jéeg nga ci jeeg yi sol jasneer, xeeñoo parfum pour bégal seen alaaji. Wala jéeg nga ci jeeg yi nag dañuy sukk di ñol ñol seeni alaaji pour bëgg mu bëgg. Man ban laa ci?
Daal Yow yaa ngi yow trois, yow fépp nga mën. Yow fépp nga mën, yow fépp fépp fépp. Waaw, dama naan yow, waaye yow pax sa say pax, yow fooy xalaatee yu may def, foo koy xalaatee, foo koy xalaatee?
Yaay sama yëf tam nga xale yi dañoo gaaw.
Yow fooy inspiré yow moo ma jaaxal.
Xam nga genre Fatima yi moom dañoo gaaw, yaa ma gën a xam.
Pax man nee naa la xoolal, dama jël xol bi dama ko ne ko kare. Man feebar bi ma feebar ci yow moo ma jaaxal. Sax xam nga yaay sama chargé stress.
Ah bon?
Dama lay chargé bu ma fees dugal sama pour ànd ak yow wéy.
Waaw, dama léebal. Bi léebal ma.
Ma léebal léeboon lippoon.
Léeboon lippoon amoon na fi daana am.
Si fay lam bi léebu guddi laa lay léebal, léebu xaaju.
Yow nag dangaa caga yow. Man léebu caga yooyu nga
Baa ma fay lam bi.
Kër Ñambe. Yeey Sénégal fi mooy kër Ñambe.
Miss, pardon
Kan yow?
pardon, ma gis la. Waaw, yow fii nga dëkk?
Waaw, fi laa dëkk.
Waaw, man maa dëkk si appartement bi quoi. Appartement bi laa loué si yaa am jàmm baax mais loo tudd?
Bay tooñ. Man Yema laa tudd.
Yow c'est pourtant ma xool récemment laa fi ñëw tuxu si ah.
Ah bon?
Sinon yaa ngi cool.
Si si, maa ma def.
Xam nga rek maa ngi doon kër gi genre yooyu noonu, en même temps damay xool quartier bi muy demee, xam nga rek moom. Maa jógee Ouest Foire ñëw fii quoi.
Dëgg la. Ah, Ouest Foire ngeen dëkkoon.
Sinon yaa ngi cool.
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi jomb ma nii. Nii laa nga def ci weeru koor gi quoi.
Ah, dëgg nag saful nag.
Bàyyi li nga wax.
Ah, koor gi saful de.
Gis nga xam ne teen waa laay wër.
Ah bon?
Maa yow bokk la sa wet daf may neex.
Yow tooñ rek ngay def.
Non, bàyyi da nga jongo ma tamit. Xam nga ma bëgg. Nga invité ma si kaw.
Ah. Ci kaw amul benn problème.
Waaw.
Man kay sama ci kaw sama appartement.
Ba bàyyi li nga wax. Kontaan waaye dama jox léegi sa numéro. Bu defee xam nga.
Sama numéro.
Waaw, da nga koy jaay.
Ah, bàyyi ma jox la ko rek.
Ok, léegi man je te fais ça. Ok, merci beaucoup ah. Ok, merci bien ñu ma.
Ok, merci.